Di am mbégte aussi di la dalal fii moom, sa kër la, du ma la dalal.
Waaw, di leen ziar bu baax a baax, mais.
Merci beaucoup.
Jaajëfal gars yi.
Alors ça, dañuy daal di dugg ci waxtaan wi. Gis nga léegi information bu bees jëmale ko ci Agence judiciaire de l'État. Pourvoi bu nu déposé woon ci ordonnance tribunal hors classe bu Ndakaaru jëmale ko ci radiation Ousmane Sonko. Ñoom finalement jot nañ daal désister, maanaam bàyyi nañu pourvoi boobu.
Loolu ñoom ci seen bopp.
Waaw, ñoom Agence judiciaire de l'État, communiqué bi moom ngay gis noonu ci écran bi. Cela veut dire que ni actuellement Ousmane Sonko, lépp lu ñu ko doon toppee jëmale ko ci wàllum contumace bi, anéantir na à zéro. Waaye aussi dafay nekkaat ci fichier électoral bi. Ana tey ji ban jàngat nga mën def?
Jàngat biñ ciy dem mooy bëgg a wan Conseil constitutionnel ne ko waxu woon dëgg. Te loolu ñëpp constaté nañ ko, mais dañoo weesu fii. Gis nga ñii luñ teg teggi nañ ko. Li ñuy wax ni Ousmane Sonko moom képp moo leen mënoon a fekk ci coow li. Heureusement bi mu comprendre, patriote bi comprendre.
Exactement.
Maanaam ñoom ñoo ko yàq. Ñoo ko jaxase. Même bu dee membre Conseil constitutionnel am na lu ñu waroon a taxaw, taxawuñ ko. Ma di leen jox seen bonne foi mujj gi. Parce que tamit gis nga bu ustaas yi dee yedd waaree, ñi yedd di yedde, ñi ci wàllu culture comme ñun di yedd nit ñi, di leen wax li ngeen war a def. Feeg yoon jeexul waaxisul du jeex. Parce que ñun dañoo am ay njaboot, yàgg naa ko wax fii, dañoo am ay doom, am ay papa, am ay yaay. Ku ci def lu dul yoon, dema dem ba mu yàgg nga xam ne li nga nekk nii baaxul, nga dellu si, mën na nekk. Ñoom ay agents judiciaires d'État wala tappalekat yi nekk ci dëkk bi, nañu ñëwaat def ni Conseil constitutionnel tënku ci mbir mi. Kii xam nga lu mu ñu bëgg a wan? Ousmane Sonko, le fait que moom mi ngi désister, kon mooy wane ne waruñ ko ci woon a génne. Effectif gis nga ñi muy def ni yu sew ak seen maanaam seen tappale yi lañu war a bàyyi. Duñu rus, ñi amuñu rasu quoi.
Vraiment.
Parce que gis nga réew doo ko doo ko doo doo leen fontoo à ce point nii. Li fi yàq yëpp yaa ko yàq. Li fi yàq yëpp yéen a ko jalgati. Xamoon ngeen ne kii léegi yow moom lii muy def nii wan na ko ne. Waxuma la siis coon, mais saaba si fay la mu dogaloon mooy dëgg. Ñan ñoo ko respecté wul? L'exécutif.
Exactement.
Il faut xoolal 2 avril yàggatul. Dañu dégager seen yi ñu def yëpp safuñu. Ousmane Sonko xamoon na ne dañ ko tooñ, xamoon nañ dañ ko jalgati. Su deful woon li mu def nii, teg ay option, du ma sax ay plan. Ay option graduellement. Nëga nii li dal PDS, li daloon PDS 2019 dal na ko. Li daloon Taxaw 2019 dal na ko. Mais li ñuy wax rek, kuy teggi, kuy tëroo ci gën. Kuy tëroo ci gën a aay. Da nga doon lali pexe. Ousmane da leen a teel a xam, njëkk leen fi. Lii yéen lay rusuloo. En tout cas Conseil constitutionnel moom, lii ci weer wi ñu génn, nit ñi tàmbali nañoo jubóog ñoom, tàmbali nañ leen a naw. Parce que juumte mën naa am. Waaye da ngay tabu ji. Beneen bi mooy Conseil constitutionnel, wax ji yëpp mooy du juum. Te bu juumee ñun ñëpp dañoo war a jàpp ne juumut. Loolu la ñu bind ci li leen tënk. Xam nga loolu boo ko xasee def, ñun ñëpp ñoo dem fal Macky Sall. Macky Sall wala suñu njiiti réew yi, ñun ñoo leen fal. Ñooñu daal di ñëw jox leen, tabbu leen foofu. Ba pare defaree loi bi noonu. Même bu fekkoon ne waxuñ dëgg wala nangam nangam, liñ dogal dogal nañ koo pare. Du lu ñu mën a dellootiwaat Voilà.
Kenn mënu si dara.
Beneen bi mooy tappale yi nga fi commencé gis. Xam nga la mbir dafa nekk laytaay, dafa am luy jiitu. Maa ngi gis tappalekat du jël ay chroniqueur, jox leen ay éléments de langage, ñuy taxaw di wax ay kanaan ay affaire bi du am. Ñoom ñëpp a yem. Même chroniqueur yeeg ñëpp a yem, ñi koy wax ñëpp a yem. Parce que man yenn chroniqueurs yi bu dee dama leen di jox, am na ci ñoo xam ne bu ñu ko waxoon mën naa leen a nangul. Mais ku mel ni Mansour Cissé, sama doom baay boobu, ci jub laa ko xam. Mais réerewul mbir, xam na ne constitution, maanaam constitution bi moo gën a fare kaw code électoral bi.
Absolument.
Foo yi fu ñu la tegalee ñaar ne la constitution bi la ñuy yàq wala code électoral bi la ñuy yàq, xam nañ lan la. Est-ce que xam nañu lii ñuy dem, bu ñu fa demoon lan la ñuy wax? Même bu ñu ajoon élection yi tey, ma jox la exemple. Nga jël ku mel ni Mamadou Mame Diop mi war a jël mbir mi. Kooku 3 mois la am. Léegi bu ci bëggee waree boolewaat nit ñi léegi, ndax parrainage bi day am. Yow boo ko deful tey mënut a respecter délai bi.
Absolument.
Maanaam jamono yi ñu nekk ni Macky Sall dafa yàq mbir mi ba mu yàqatoo. Jaxase mbir mi. Xam nga lan lañ war a instinct de survie lañ nekk. Dañoo war a jotaat suñu réew. Te nit ñi am na boroom xam-xam yi fi nekk. Population bi am nañ patience. Parce que lim fi jaxase yëpp, lu ndaw lu ko gën a yées toj na dëkk. Leneen am na ci dëkk. Bu ñu topp nit ñi ba ñu sës.
Ñu tekkiwul dara, ay xuusmaa ñàpp, bëgg a nekk benn cercle groupe boo xam ne boo leen den dajale ci réew mi matuñu 200 personnes. Bëgg ñoo amee lëjal ñu witt. Yàlla ñu Yàlla musal ci ñii.
Donc ça, si je comprends bien, fi ngay waxee mooy da nga ñaaw lu baax a baax recours bi PDS dugal ànd sek ñi nga xam ne nag ñoom ñooy Front des candidats spoliés.
Non, ñooñu ay recalés lañ. Nekk
Ñaa ñoom spoliés nañ duppee seen
Non, PDS du spolié seen candidat, ay fenama ko dugal.
Waaw.
Parce